Question bi nee na ma pourquoi ma choisir amapiano bi am na ci, mais def nañ ci li nga xam ne tamit moom mooy afrobeat, ñu jaxase ko ak zulu, style zulu bu ngeen gënee xam ni que moom lañ gën a utiliser ci li nga xam ne moom mooy clip bi. Wàllum habillement, lu tax ñu choisir lépp lu africaine et tout, man j'adore l'Afrique, comme ni may tooñee sama benn copine naan ko yow da nga bëgg Afrique. Man j'adore parce que tout le temps lii mooy tax, lii moo lay génne, lii mooy tax nga am ouverture ci li nga xam ne mooy via yéen ak yeneen dëkk yi nga xam ne tey jii ay voisins lañ, nga mën a def ak ñoom, parce que liggéey sotti ceeg def si la. Culture sénégalaise ak culture guinéenne wala culture sénégalaise ak nga dem tey ji Zambie wala nga dem Afrique du Sud, ñoom bu ngeen gisee sax ñoom laa gën a laal. Yooyu yëpp tey ji boo ko patché, la musique elle est universelle. Moo tax lépp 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 lu ci war rek bu ñu waree def africanité, parce que maa ngi doon gis ñu ci bari ñu ngi doon xaar ndaxte pour mu ñëw rëgëj rëgëj comme ni ma leen doon wax. Mais musique du loolu kase, musique dafa war a ubbeeku, musique du benn mbir kase, da nga war a def lii def lële, te artiste da nga war a polyvalente. Man ci loolu laay dox, lépp loo xam ne su ma ko defee, man bugguma ne munuma, man du ma ne munuma, man même su ma munul j'essaie, te su ma essayé Yàlla daf ma ci may ndam ba dama koy mën incha Allah. Sant Yàlla bu baax a baax et je suis très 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 contente de tes questions. Merci.
Voilà, merci, je pense que c'est clair. Donc keneen.
Loolu ndaxte xaaree leen ko fu nekk, comme li may wax rek, man nag may xaaree fii ma dem tëllee na leen, parce que bugguma nit ñi fiñ may xaaree ñu fekk ma fa net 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 net. Yenn saa yi da ngay fent, te loolu la ci baax, ci koy caay-caay ci lay bokk wala ah. Kon mu ngi noonu, comme ñoom ñi nga lim tey jii, c'est des légendes yi nga xam ne samay maman lañ. Maa ngi leen di saluer bu baax de passage. Ku ne xam ne ni ko ndaxte ci ay début am ci tur yooyu nga xam ne lim nga leen ci ñooñu lañ jàngee woy, muy ndaxte ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen di ramper di jàng seeni woy ak yooyu. Kon tey jii bu Yàlla defee ba ñuy góorgóorlu ba toll fii ñu toll tey jii, amuñu ci benn problème et ça me fera très plaisir parce que ñooñu man rek samay idole lañ, macha Allah, incha Allah.
Sama deuxième question mooy fin bi.
Dama waxal képp koo xam ne mu ngi fi toog, ndax ku ne xam na ni que àddina ak loolu moo ànd. Nit da ngay romb du la xam, mu ne la kii maa xam ci moom lii, maa xam ci moom lii, alors que xamu la. Moo tax ma ne nit ki boo ko xamul dee ko woowee ee. Tey jii nous sommes la voix des sans voix, comme ni ma koy waxee. Man duma jël benn musique ne dama ko def tënk ko ngir sama bopp kase, dama koy def ngir ñi nga xam ne mënuñoo wax ma waxal leen. Sénégal nag métti na torop torop, dafay métti nga waxee fi parce que kenn xamul kenn, ndaje rek moo ñuy boole, waaye buñ paree ku ñibbi sa yoon ngay jaar, kenn xamul kenn, kenn dëkkut ak kenn. Moo tax ma choisir ne ko yee bi waxal naa sama bopp, waxal naa leen yéen ñëpp.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Yàlla Besel, yaa ngi yëngal saal bi de, yaa ngi yëngal saal bi de. Yii interview moo leen fi indi wala la? Ah, bàyyi lañ bañ pare ñu gisante ci biti, xamante nañ. Merci beaucoup Bessel pour la question, merci beaucoup. Comme fi may débuter rek mooy comme ni nga ma ko posé léegi ne ma ndaxte ndax, excuse-moi, nan nga débuter?
Mën nañ xaar benn musique.
Ndax mën nañ xaar benn musique bu engagé, comme ni ma leen koy waxee, ndaxte def na ay son yu bari yoo xam ne daf koo denc, du yi ngeen di gis nii, am na yu leen jiitu, mais chaque chose à son temps. Damay jën defar samay son yoo xam ne dama koy tegee de côté, moment bu nekk ak li muy laaj. Moment bii dañoo nekk ci moment boo xam ne réseaux sociaux yi dafa bari tension, xuloo jàmbu day am, nga dugg ci pare tiit ne ah su ma yëgoon du ma wax. Loolu moo gën a yokk tax ma génne ko ci moment bi, parce que moment bi lay ëpp sens. Tey jii def nañ ay son yoo xam ne bu génnee, waxuma la engagé rek, waaye nit ku nekk boo tëjoo sa biir nekk toog di nga mel ni yow dama jàkkaarloog yow di wax, te loolu lépp préparé nañ ko incha Allah.
D'accord, je pense que ça.
Non, mbalax bi du ma ne mu ngi commencé daanu wala mu ngi commencé nëbbu, parce que nit balaa ngaa génne day fekk nga def ci sa biir kër ba pare. Te ñun ku ne xam na ni que Sénégal mbalax maa ni fii, te mbalax yu saf sàpp la ñuy def. Mais vu que ñun dañoo màgg ci di déglu ñu bari, tënkuwuma boog ndaxte bokk je parle pour man, tënkuwuma ci benn musique kase na mbalax kase laay def, parce que bu ñu nee tey ji dañoo bëgg a transporter la musique sénégalaise, kon on se doit de faire des efforts Lépp loo xam ne war na tax ñu transporter suñu musique, ñu def ko. Moo tax dañuy tibb fii, tibb fële. Di ngeen gis sax ndaxte mu woy woyu anglais wala ndaxte mu woy woyu français, woyu chinois, woyu arabe, lépp xaar leen ko. Ah, je vous dis de, je vous dis de, fi ma jëm ak yéen ndox amu fa de. Moo tax loolu lañ bëgg pour transporter ko, ndax nit boo koy jox dara, da nga koy indi li nga am. Nit pour nga am ko, da nga koy indi li nga am, jël tuuti ci moom li mu xaw a dégg, nga def ko ci, jox ko, day jël. Xam nga tey ji boo demee France, même bu ci amul sax, parce que am na ay musique yoo xam ne tey ji duñ ci làkk benn français, te pourtant boo ko joxee français yi dañ koy déglu, da leen di neex te duñ ko dégg, mais da ciy neex yenn saa yi nga ñambaas ci seen benn phrase boobu la ñuy njëkk a capté. Loolu tey ji incité na la à ce que boo ko mokkalee nga bëgg a déglu woy bi.
D'accord.
Moo tax.
Dañu xool la majeure partie des artistes buy def ay tournée, moo xam national, moo xam international, forcément dañuy génne li nga xam ne moo nekk ay album. Et yow da nga choisir def say single ak say live, li nga xam ne moo nekk live performance. Pourquoi ce choix? Est-ce que jàpp nga ne peut-être, wax nga ko léegi, dafa teel, wala album bi moo teel, wala tournée yee teel?
Ak ndaxte dara teelul, dara teelul.
Voici quelques recommandations de contenu que vous
Merci beaucoup. Man samay mbir déggoo def naa ba def, maanaam ci sama musique damay def ba def lu romb sama âge, teg denc di xaar le moment précis ma génne ko. Le moment précis rek lay xaar. Du damay génne album pare dem def tournée, non non. Déggoo ma ne la lépp lu may def ak temps bi ko laaj, temps bi demande bi ci région yi ñoo bari, ñoo ñu xoj torop torop torop. Moo tax ñu defaral leen ko, ma génne ne ko yee bi accompagner ko li nga xam ne moom mooy tournée bi, au lieu de ko ma génne album. Te album bi xam leen ni ñu ngi ci ay tànkam, te bu génnee vraiment dina leen neex, ku ci nekk dina ci gis boppam. Su ma ciy wax sax damay xaw a ànd ak aal, parce que dama ko def ak xol, def ci lépp lu ma ndaxte li muy def ci xolam lay jóge, doog a ñëw di dugg seen biir xol. Xaar leen lépp ci moom.
Xaar leen lépp ci moom.
Bon, ndaxte maa ngi lay féliciter ci li nga xam ne moom nga def exploit bu rafet. Clip bi vraiment bokk na ci clip yi nga xam ne mun nañ ne bokk na ci clip yi gën a rafet ci année 2025.
Jërëjëf.
Question bu ma lay posé mooy gis nañu performance bi nga xam ne ndaxte def na ko au cours des années, les dernières années, 2024, 2023, 2025. Te ñëpp mën nañ xam ne ba nga doon jugee biir, ba nga doon bokk biir compétition Sen Petit Gallé, gagné woo woon concours. Mais bokk nga ba nga génnee ak léegi, bokk nga ci ñi nga xam ne ndaw ñi nga xam ne ñoo ci gën a fës. Lan mooy sa différence ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekkoon biir fës Sen Petit Gallé? Parce que bu ñu tuddee biir Sen Petit Gallé ñu fa jaaroon, dañ naan ndaxte Moustapha Nayel, après sax mun nañ ci bañ a tegaat keneen, Awa Thiès wala Diarra. Lan mooy sa charme, lan mooy sa différence ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo nekk biir Sen Petit Gallé te ba léegi mënaguñu trouver?
Bon, comme li may wax rek, comme fi nga tudd noonu muy fi ndaxte débuté, ñu nekk famille bu solide, ma bëgg leen loolu, def leen sama biir xol vraiment. Ndaxte amul du li muy def rek mooy ku ci nekk comme ndaxte ni muy liggéeyee di tëju, ñi nga lim noonu, ku ci nekk ak keneen ak keneen mu ngi tëju noonu di liggéey. Mais dafa di rek ku ci nekk ak ni ngay doxalee sa liggéey. Peut-être que ndaxte moo choisir di defee ni musique am ba pare. Yàlla, Yàlla rek la, kenn xamul, kenn xamul ku yegg, kenn xamul ni kii mooy njëkk a jug, kenn njëkk a nan la ñuy waxee, njëkk a fecc taxul a mujjee génn. Noonu la dañ koy wax, kenn xamul. Nit da ngay def rek, dénk sa loxo, dénk sa lépp ci sunu borom. Noonu la olof, baal leen ma ko, dégg ngeen. Nit ki da ngay def, jël lépp teg ko ci loxol sunu borom, moom moo lay demal, moom moo naan kii lii. Pourtant ñoom ñoo ñëpp ay ndaanaan lañ, te ay it lañ fiy génne, macha Allah. Kon amul benn affaire boo xam ne moo créer suñu différence, parce que je ne vois pas de différence entre ñun. Ñoo màggandoo ci même structure bi lañ jóge ñun ñëpp, te ñoom ñëpp ñu ngi def lu nice, macha Allah. Di leen félicité waat ci seen liggéey bu extraordinaire bi ñuy def. Mais sant Yàlla, amul lenn, juste que ndaxte nii lay liggéeyee, keneen ak keneen ak keneen peut-être ñoo jël seen choix liggéeyee tam nii def. Comme li may wax rek, ndaxte n'a pas de concurrent. Man je travaille, j'ai mon propre boulot, di doxal sama yëf comme ni ma ko bëggee.
Accompagné de l'appui de Prince Art ak li nga xam ne moom laay def. Benn concurrent laa am, mooy tey. Lu ma def tey, damay bëgg def lu ko raw, lu ko dàq suba. Benn concurrent boobu laa am. Ku nekk ay def sa musique, ñu ngi def ay musique yu nice, macha Allah. Te kooku nga tudd, c'est ma sœur, c'est ma grande sœur. Bi mu commencé musique, commencé wu ma vraiment, un an de carrière rek laa def gum, macha Allah. Kon sama bopp sax nekkul ci ay concurrent wala lu, parce que booy xalaat, booy sóoraale concurrence, yow da ngay tardé, parce que concurrence mooy da ngay xool di topp nit ki tout au long de la journée, kii def na li, bàyyi ma def ko noonu. Man ndaxte sama propre liggéey fii nag, liberté d'expression moo fi am. Ku nekk sa point de vue personnel ngay joxe, te ku nekk dama lay nangul li nekk sa xalaat rek. Mais ndaxte n'a pas de concurrent. Man sama benn concurrent laa am, muy tey, jeex na.
Alors
Jàpp leen ni ñaar bokk ngeen benn style musique, parce que le fait que tey jii muy concurrence, ça veut dire que dafa jàpp ni peut-être yéen ñaar da nga xaw a niroo style musique wala habillement wala affaire yooyu noonu. Nan nga gisee yéen ñaar seen style musique?
Bien sûr, parce que style bi fi nekk, gis nañ ko fii. Ku ñëw laal nga sa amapiano bu fa taraj wala nga laal sa afrobeat, ñëpp bëgg ko. Du moom kese laa fi nduróol style wala keneen ak ñëpp ko fi def. Ñoom Viviane, ñoom Titi, ñoom ñëpp, macha Allah. Ku ci nekk style bi da nga koy jël ci ñoom. Ku ci nekk jël naa ci yow dara, ku ci nekk, parce que ay légende lañ te dañ leen koy nangul. J'ai beaucoup de respect pour eux. Ku ci nekk am nañ loo xam ne ba ngay woy, ñun woyuñu. Kon suñuy référence lañ ñi ngeen tudd ñi ñëpp, macha Allah.
Mais dañ wolof day faral di wax xale moo fiy jëlee mat. En tant que artiste nga nekk xale te mag ñi bëri nañ fi nekk ay artistes yu mag, nga nekk sa yoon ci ko bàyyi. Ndax da nga ñëw pour écarter leen, continuer sa yoon, wala da nga jóg rek pour topp loole?
Ah, ndaxte da ñëwul pour écarter kenn, waaye ndaxte Yàllaa ko téyel boppam. Dégg nga sama phrase? Ndaxte ñëwul pour écarter kenn, waaye Yàllaa ko téyel boppam. Nit doo naagu, du ma naagu. Maa ngi door a débuté, te comme li ma leen wax sànq, liir boo ko sexalee xooñ mooy dee na. Ndànk-ndànk rek ba yëf yi di ñëwal seen bopp, du dëgg?
Alors si ñi nga xam ne posé vous question, est-ce que am na ñu bëgg ko?
Ñooñu duma di tëj lenn loo xam ne duma leen remercier. Comme li may wax, man ci lii laa débuté, lii laa jàng, muy journalisme et communication. Vraiment, c'est pas facile, te ay jàmbaar lañ. Sans ñoom benn artiste du dem. Nañ ko wax te dëgg, ñu waxante dëgg. Ñu ngi leen di ñaanal seen liggéey bi ngeen di def, gëm gën leen koo gëm, xam ni que bokk na ci liggéey yi gën a important, ndax nit sax bu ubbee boutique am mu rëy wala nit te entreprise am, dina leen ci soxla ngir ngeen ñëw fësalal ko yëfam. Kon yéen amuñu seen fay. Lii lañ am fu ñu toog gërëm leen, remercier leen, parce que tamit yéen lañ fi am. Yenn saa yi nag ñu xëccante, mais ay gars yi leen jaajëf, maa ngi leen remercier.
Alors merci. International au Sénégal, ñaata habitants ñoo fi nekk? On est 18 millions. Donc bu ñu nekkee 18 millions, nga yóbbu sa niveau ba 27 millions si li Prince Art kese publié, donc kooku nekkatul ko national, mais elle est international. Alors gis ngeen titre Xarit aussi, mu di titre bu exceptionnel, titre boo xam ne man mooy sama titre personnellement. Mi ngi ci 22 millions de vues ci li Prince Art publié. Donc waxuma nag leneen yeneen site publié. Alors ku ne xam na ne malaise nag, damay bañ a dugg ci malaise rek, malaise daal di fi am, macha Allah. Donc baal ma yemale ko foofu ba ñu jël nag waaye dund ak moom une semaine. Bu ko defee di ngeen daal di xam li nga xam ne moom moo di répertoire ndaxte fi mu toll. Alors si c'est bon, allez.
Bonsoir à tous. Je suis très ravie de partager ce moment très important de ma vie avec vous. Yàgg naa génne ay titres. Je pense que presque je vois les mêmes têtes. Ngeen yàgg ma gunge, ma gis fi presse bi, gis fi samay mbokk, gis fi sama staff, gis fi sama label. Vraiment awma seen fay, awma fayu sénégalais yi. Comme ni ma koy faral di waxee rek, peccum liir bu neexee ndey jaatee ca mbagg ya. Te maa ngi koy séenee ci ginnaaw, macha Allah, muy sama maman di sama turandoo moo ndaxte sama famille, lépp lu ma nekk ñu ngi ci biir fan base bi. Yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, macha Allah.
Macha Allah, muy yaaññi lool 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 lool. Ndaxte dañu bëgg nga ñëw tuuti ci li nga xam ne moo di Nekoye.
Bon, Nekoye benn titre la boo xam ne moom mooy lancé li nga xam ne moom mooy suñu tournée nationale bi ñu war a def Du yàgg dara, d'ici quelques jours. Nee ko yee, boo ngeen ko déggee rek, baatu olof la, te je pense que c'est très clair. Mooy nit ki boo ko xamul dee ko woowee ee, parce que tey jii ñu ci bëri ci àddina dañuy juger nit, wala ñu ku ci nekk. Tey jii yow mën nga toog nga ne lii sama vie la, lan moo tax kii di wax ci man? Nit bu ma xamul daf ma war a woowee ee. Moo tax ma tuddee ko Nee ko ee. Te dafa defar li nga xam ne moom mooy deux visages de Ndaxte. Xam nga tey ji mën ngeen koo gis ci la Ndaxte sexy, la Ndaxte bii rëgëj rëgëj, comme ni ngeen ma koy faral di tooñee, ak beneen Ndaxte bi nga xam ne day dugg ci wàllum touche africaine, parce que ñun ku ne xam ne ni que Afrique dara dàqu ko, suñu culture, macha Allah. Nee ko ee, dama leen di commencer li nga xam ne moom mooy début bi ba fin wu clip bi, maanaam parole yi li ma ci wax. Maa ngi débuté ne ko jàng ma taxul nga xam ma, parce que nit mënoo koo jàng, nga toog ak moom benn laps time, nga xaw koo jàng ni wala mu def benn geste nga ni kii ak ma koo xam. Ci jàngat boobu mënoo koo xam. Ma ne dem nga ba gëm nu ma melul, parce que liñ leen di won ak li am bokkul. Kon nit du loo gis rek. Mën naa ñëw nii, je suis très réglo, comme sunu famille liñ may waxal ne ma boo génnee li ngay réglé, te boo nekkee si biir kër gi tu te défoules comme pas possible. Moo tax ma ne dem nga ba gëm nu ma melul. Nit da ngay génn ci mbedd solu gàtt, ñu taxé la de dara, yaa ngi gëm nu ma melul. Bu nekkee ci kaw seen dinañ ci sol benn habillement boo xam ne bu ñu wàccee du noonu la ñuy mel. Mbubb bu ñuy sol la, bu ñu paree dañ koy summi. Encore une fois, loolu mooy dem nga ba gëm ni ma melul. Seetu gisul jikko borom. Xam nga boo taxawee ci seetu, sa rafetaay rek la lay woon, mais sa jikko mënu la ko woon. Maa ngi duggaat, ma ne dund baa ngi pare woo doo dugg seeraas munul baax de, lu munul baax pare nañ pour yóbbu feeraay. Bañ détail tax na may grossiste. Liir de boo ko sexalee xooñ mooy dee na. Liir boo ko sexalee xooñ mooy dee na. Maa ngi ko jëlee ci li nga xam ne El Maestro, macha Allah, jàpp ci écriture bi, kooku c'est un kàngam. Liir, comme li may wax, liir de boo ko sexalee xooñ, nit da ngay débuter sa carrière, ñu naan la xanaa gisoo sa morom fi mu toll, xanaa gisoo ñii, xanaa gisoo ñii, da nga war a def lii pour percer, da nga war a def lii pour percer. Liir kenn du ko sexal xooñ. Bu nekkee liir biberon lay nàmp, ba ci weenu yaayam lay commencé, nga pare ñamal ko ndox muy naan meew ba màgg mën a lekk ay carotte ak yooyu. Ceeb sax balaa mu ko lekk dina yàgg, waxatuma laa xooñ. Kon lépp ci àdduna loo gis nànk-nànk la, tekk ak teey. Foo war a yegg di nga fa yegg, loo war a lekk di nga ko war a lekk, sans pour autant que nga yàkkamti. Foofu message boobu laay lancé, parce que bu ngeen seetluwee ay son wu Ndaxte yu ci bari, damay lancé ay message, du wëy bi rek, parce que ci via les clips wala via li nga xam ne moom mooy textes yi, ci la ñuy gindiwaale nit yi. Y a des messages qui sont codés, te c'est très bien que ma toog fii tey di leen ko tekkil, faram-fàcceel leen ko benn par benn. Fan lañ tolloon? Liir de boo ko sexalee woon mooy dee na. Après ma ne du may bandi pare woo pour jéggi biiraay. Ku ne xam na ni que tournée bi may waajal, un an de carrière laa defagum, macha Allah. Mënoon naa ko bañ a sax defagum léegi, parce que teel teel na, ndax am na ñoo xam ne ñoo ma fi jiitu te def nañ ay ati at door a def seen tournée. Mais vu que demande bi ci biir région bi ñoo ñu xoj, ñëpp naan ñu kañ ngeen di def seen tournée, ñëw leen suñu dëkk. Te xam nga mbir boo koy togg di togg di togg lu yàgg day mujjee soof. Fi ñu la soxlawee, moment bi fu mu tàngee fa nga ko war a defee, avec l'appui de suñu sponsor leader ki nga xam ne moo ñu war a accompagner ci suñu tournée bi, muy Soboa, ànd ceeg boisson top, di boisson bu xale yi bëgg, mag yi bëgg ko, macha Allah. Après maa ngi ñëw ci li nga xam ne mooy tournée bi. Ma wax leen les dates yi nga xam ne ñoom ñoo ci nekk. On a le 13 décembre, ñu ngi joué fële Diourbel ci théâtre Verdure. Le 14 décembre, Esplanade Stade Caroline Faye de Mbour. Le 20 décembre, CCF Saint-Louis. Le 24 décembre à Kaolack, Dubaï Olympique Cœur de Ville. Le 25 décembre, ñu ngi dem fële ca Mboro, Darou Khoudoss. Le 27 décembre, dinaa leen communiquer léegi lieu bi nga xam ne fa lañ koy defee ici à Dakar. Le 2 janvier, maa ngi koy def ak ñi nga xam ne mooy waa Derklé, borom yëngu yi, ñi nga xam ne macha Allah, Fu Ndaxte taxaw, ñoo ngi ci ginnaawam. Lu Ndaxte nekk, ñu ngi ci ba sës. Kon duma def lu dul maye fa concert gratuit le 2 janvier, incha Allah. C'était tout.
Alors ñu tàcc loolu bu baax a baax a baax. Ah, ndaxte bii tournée nar na doy waar. Alors mu di comme ni mu ko waxee léegi rek, tournée boo xamante ni daf ci ànd ak ñi nga xam ne ñoo di waa Soboa. Ku ne xam na ne Soboa depuis 1929 ñu ngi ñuy bégal ci ak ay produits am solo, rawatina actuellement la boisson rafraîchissante, boisson bi nga xam ne àddina yëpp nangu nañu ne moo fi dàq. Donc mu di la boisson Top. Donc incha Allah, comme ni mu ko waxee rek, dina ànd ak ñooñu ci différentes dates yi nga xam ne jox nañu leen ko léegi léegi léegi. Bu ko defee, incha Allah, ñu daal di ànd ak moom itam tournée ci li nga xam ne moo di région yi, incha Allah rabbi. Alors ñu ngi jëm ci benn mot boo xamante ne ñu koy amal, ñoom ñoo di la boisson Soboa. Alors wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu andil li gën si ñun, mu di Top. Alors ñoom la ñuy jox kàddu.
Alors merci beaucoup. Déjà ñu ngi leen di remercier ñëpp pour teewaay bi ngeen def pour ce point de presse. Balaa may ubbi kàddu bi aussi, di remercier Ndaxte, di ko féliciter pour ce magnifique son qui vient de sortir, donc Nekohe, qui transmet un message vraiment très puissant par rapport ak cible boo xamante ni ñun ñoo ko bokk. Donc le choix de Prince Art, le choix de Ndaxte, c'est pas un choix fortuit. Tey dafa nekk loo xamante ni ça correspond avec le message que nous souhaitons transmettre, ça correspond également avec l'image que nous souhaitons transmettre avec la marque Top. Donc muy image d'une jeunesse qui est très résiliente, une jeunesse qui ne recule rien, qui ne recule pas devant l'adversité. Te tey soo leen xoolee clipu Ndaxte bi, ça colle bien par rapport ak message bi nga xamante ni moom lay véhiculer, mu di message de résilience, message boo xamante ni tey da ngay taxaw en face de l'adversité, en face de li nga xamante ni image bi nga xamante ni moom la nit ñi di la coller, et tu dis que non, je ne conforme pas, je ne suis pas en conformité avec cette image-là. Donc c'est un message fort et la Soboa est ravie vraiment d'accompagner Prince Art, d'accompagner Ndaxte par rapport, non seulement par rapport à ce magnifique clip que vous venez de voir, mais aussi par rapport ak tournée bi nga xamante ni moom la Ndaxte di def, donc avec les dates qu'elle vient de vous citer. Duñ fa yem, incha Allah, duñ fa yem. Bien évidemment, il y aura des surprises que nous vous réservons tout au long de cette tournée et bien au-delà. En 2026, il y a également d'autres surprises que nous vous réservons. On va pas en dire plus, bien évidemment, mais toujours est-il que yéen teeleen rek ngeen xaar ni Soboa mi ngi ñëw plus forte, plus résiliente, plus résistante et bien évidemment à votre service.
Ñu noonu, moom ñooy numéro 1 ci Sénégal, ñëpp xam, wala bokk ci àddina, ndax depuis, comme ni ma leen koy waxee léegi, depuis 1929 ji ñuy bëggal ci ay produits yu doy waar. Man nag Top bi bëgg naa ngeen ñam ko, parce que Top bi lu garaaw moo ci nekk, macha Allah. Dinañu ci ñëwaat léegi léegi léegi. Laissez-nous remercier ñi nga xam ne vraiment jàpp nañu bu baax a baax a baax a baax ci carrière Ndaxte vraiment. Alors mën naa ci citer ki nga xam ne moo di Mbacké, donc mu di staffam ak famille. Mën naa ci citer ki nga xam ne moo di Papis Julo, merci beaucoup. Merci également à Soukayna, ñu ngi remercier bu baax a baax Pathé, kontaan nañu ci yéen bu baax. Du Mame Diarra, Pape, kontaan nañu ci yéen. Waaye sans oublier maman Ndaxte mi nga xam ne Ndaxte ci xolam la ko vraiment bëgg ko lool, yàgg jàppale ki nga xam ne moo di Ndaxte. Ku xam Ndaxte xam nga maman Ndaxte. Vraiment ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax a baax. Alors c'est le moment donc ñu daal di def li nga xam ne moo di question réponse, et très rapidement la ñu koy daal di def. Bu ko defee ñu daal di seq ak yéen laaj ak tontu, incha Allah, léegi léegi, c'est maintenant. Ci li nga xam ne moom moo di conférence de presse bi ñuy amal di waajal li nga xam ne moo di la sortie donc du grand single sax laay wax, single bu mag bi, ndax ki koy def saa yu génnee yaakaar naa ni xam ngeen ne lu rëy lay indi. Donc mu di le single Nekoye, Nekoye bi nga xam ne ki koy def moom mooy la charmante Ndaxte Lo. Ngeen xam ko ci grande voix am, ngeen xam ko ci mën a wëy, ngeen xam ko ci mën a def bum, ngeen xam ko bu baax a baax a baax a baax ci talent bi nekk ci moom. Yaakaar naa ni du loo xamante ne kenn da koy nii fii. Donc mu di la single Nekoye. Alors très rapidement pour démarrer, donc dañu bëgg def juste rek li nga xam ne moo di le mot d'ouverture, donc mu di le mot de bienvenue bi nga xam ne ki koy def moo di la directrice Ngone Ndour, la directrice de Prince Art. Alors actuellement ku ne xam ne dafa génn, donc elle n'est pas là, donc dañu leen di bàyyi ñu daal di découvrir li nga xam ne moo di le mot de bienvenue wala bokk le mot d'ouverture.
Pour Tata Ngoné, très rapidement ñu dellu ci waat. Ngoné, ku ne xam na ne liggéeykat la, ku nekk xam na ne macha Allah, lépp lu mu laal rek dafay jëm kanam. Alors jamono ji, comme ni ngeen ko waxee rek, ñu ngi ci li nga xam ne moo di waajal la sortie donc du grand single, comme ni ma leen ko waxee, mu di Nekko Yee. Ndaxte nag ku nekk xam na ne saa yu génnee rek Sénégal yëngu. Dëgg la wala du dëgg? Saa yu génnee Sénégal yëngu. Donc moo tax it xam naa ne instant bi suspense bi, affaire yi doy na waar. Kenn ku ci nekk xam naa ne yaa ngi wax, yaa ngi naan ci sa bopp ndaxte nan lay génne, ndaxte nan lay indi, ndaxte fu mu jëmee ci Sénégal ci décembre bi. Alors ñu ànd ak nos partenaires yi nga xamante ni vraiment ñu di ay partenaires yu jar àndal nag, mu di la boisson meilleure, la boisson rafraîchissante, boisson yi nga xam ne ñi ko indi ñoom ñoo di waa Soboa, mu di Top. Alors waaw, dinaa leen wan lan mooy Top nag. Ku ne xam na ne boisson Top, macha Allah, vraiment bokk na ci boisson yi ñu gën a apprécier ici au Sénégal. Ba tax ne nag dinañu ànd ak jom à partir du 13 incha Allah, donc pour benn tournée. Je pense que ndaxte dina ci ñëwaat léegi léegi léegi. À partir du 13 ñu jëm foofee ca Diourbel, jëm sa le 14 foofee nga xam ne moo di ca esplanade bu stade Caroline Faye de Mbour. Alors kon waa Mbour, xaar leen le 14 incha Allah. Le 20 ñi nga jëm ca Saint-Louis Sénégal, l'une des plus belles villes du Sénégal. Le 24 ña nga ca Kaolack Ndangaan, macha Allah. Le 25 ña ngay jëm foofee nga xam ne moo di Darou Khoudoss, ak le 27 ca Ndakaar. Dinaa ñëwaat léegi léegi ci loolu. En attendant, bu fekkee je pense que ni am na ay mbir yu doy waar yu fi nekk, mais su retenir leen seen souffle, xam naa ne lii di ñëw moom dina dal seen xel. Lii di ñëw di ngeen kontaan. Lii di ñëw, macha Allah, xale bi dafa waane, xale bi dafa bëri feeling, xale bi dafa bëri càcc. Bu ñëwee rek ngeen kontaan ci sa bon ki nga xam ne moo di Juku. Su fekkee si sa bon rek